Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi yore kàddu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fiy Serigne Touba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Moo ñëwaat ginnaaw bu mu njëkkee ñëw indi baatub ndigal bu bàyyi ko ci Serigne Touba, mu jëm si woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mu del siwaat yoraat baatub cant bu jógewaat ci Serigne Touba jëm si ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te noonu rek moo daan am démb. Serigne Touba la mu daan def def na ko, mooy jox ndigal Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall la mu daan def def na ko, mooy jëfe ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu moo tax ñu daje fii tey, ginnaaw boo xam ne liggéey bi liggéey nañ ko ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee woon. Sëriñ bi delloowaat njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci marché bii nga xam ne moom la ñu duppee soxna su tedd sa jàmbaar ja nga xam ne moo fi andi maam Cheikh Ibrahima Fall di maam Seynabou Ndiaye. Xam ngeen ne marché bii kat tey jii Serigne Touba amaat na ci ndam, saytaane yëpp toroxaat na ci. Ndax bi sëriñ bi joxee ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall na leen ña nekk ca gaar ba nañ leen fa yëkkatee. Marché bu ñuy tooñee yàlla kenn du fa liggéey looy dem si ubbi sa kër di ko liggéey la yàlla. Mu jële leen foofa, coow bari woon na, waaye ndekete booba fii la leen jëme si nga xam ne marché bi day tudd soxna Seynabou Ndiaye way juru maam Cheikh Ibrahima Fall. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp daje fi. Ku ne xam ne marché barkeel na ba tey, waaye marché bu barkeel nii day bu dul ba sëñ Fallu demoon tuddi ko day, lii lañ gisaat Tuuba yow ànd ak Cheikh Ibrahima Fall tudd ko. Kon ku fi am place war ngaa sant yàlla.
Ci ndigalem yii ñu koy jox mu bàyyi ko kër sëñ Touba, te tey jii mu nekkal fi Cheikh Ibra mu sosi ci moom. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal, ndax xolam sedd na guy. Lii ci am leneen lu ci dolli ko, ndax bi ngeen liggéeyee ba toll ci war a wàcc, nii ko Sëriñ Fallou Sylla waxee rek ni la demee. Ñu newoon fee ca marché ba nga xam ne bii nii dañu faa newoon te ndigal tegu leen fa, ñoom lañu fa jëlee indi leen fii, ndigal teg leen fii. Ndigal nag dafa ëpp doole lépp, ndax luñ doon sàkk foofa te luñ doon sàkk foofa rek mën nañ koo am fii lu ko ëpp te mu ànd ak ndigal. Kon mbokki taalibe yi, mbirum yewiku nag waxaguñu ko, sëriñ bi tudd si marché bi moo ko tax a jóg. Waaye yewiku gi nañu ko daan defee rek noonu lañ koy defee. Bu kenn dem di yóbbaale fenn naan ak yewiku, nañuy déglu ndigal rek te di ko wéyee, ndax mooy li am solo. Ndigal li nag mooy bi nee na am na mbégte ci yéen ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Cheikh Ibra, ñu di rakkam, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ndax gis ak sa mbooloo yebaloo sa mbooloo rek toog ci kër ga, ndax loolu soo ko defoon day mel ni li sëñ bi santaane, waaye ñoom ñëpp a ñëw kër gu ci def fii ànd ak ñun ci mbooloo mi ci liggéey bi. Bu nu xëyee ñun ñëpp nañu dina ci biir liggéey bi ba mu toll fii mu toll. Kon sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm.
Di sant taalibe yëpp nag, mooy murit yëpp, képp koo xam ne sa yaakaar génnut sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, képp koo xam ne sag yëngatu ak sag dal lépp sëñ Touba rek nga ko, Sëriñ Fall mi ngi lay, ndax xam na ni képp ku di ab taalibe Cheikh Ibrahima Fall rek ngay roy si aw doxinam, ndax bu julleeg woor rek doyoon wala ponk lislaam, kon nit ñi jarul ñuy jébbalu, waaye dañuy topp lislaam boole si joxe seen bopp nag, jox ko sëñ Touba nag, jël ñaari ponk rek muy bëgg sëñ Touba ak nangu koo liggéeyal wala am yéene liggéeyal ko te yàlla rek tax, si mbooleem ndigal loo xam ne bàyyi ko na si moom jëm si taalibe yi. Ndax taalibe yi seenu bëgg weesuwut ñu am kàttan ba mën a jekku ndigalu sëriñ bi, ndax xam nañ ni jëfe ndigalu sëriñ bi si la sunu tawféex nekk.
Xam na ni jëfe ndigal bi si la sunu defaru àddina ak àllaaxira nekk. Loola kenn nattablu ko. Ba tax na kenn ku ne lenn rek nga def muy sa yitte, mooy fexe ba mën a jekku ndigali sëriñ bi. Mooy waxtu bu ko tabbee rek ñu téye ko sa kaw. Noonu ko sëñ Muntaxa di waxee, mooy bu mu laal suuf mukk seddi na. Mooy Cheikh Fall day ak waa këram fas nañ yéene ndigali sëñ Tuubaa, baatub sëñ Tuubaa bi kenn du ko woyefal fi kanamam. Wax na ne du laal suuf mukk sedd. Képp ku xalaat turu sëñ Tuubaa ak ndigalam ak baatam bii nga jéem si lenn lu dul di ko yëkkati mu jëm kaw, yaa ngi dox si lu wuteeg coobare sunu borom. Ndax Yàlla moo sunu borom moo xam ni sëñ Tuubaa moo xam ni sunu borom yëkkati na dara jaam te dootu ko suufeel ba mukk. Te képp ku ko bëgg a suufeel, sama borom dana la suufeel. Kon nag yëkkati sëñ Tuubaa mooy yëkkati ak njabootam, mooy fonk baatam, mooy fonk ay kàddam, mooy fonk ndigalam. Ndax li mu ñu digal lépp sunu njariñ rekk la, waaye moom dara nekkalu ko si. Ñun rekk la bëggal njariñ. Moo tax mu nuy liggéeyloo, moo tax mu nuy sonnloo. Kon ñun ñëpp nu maase xam loolu, te kenn ku ne la la tënk sa kala doy yaa sukkoon wax ko si kanamam. Ndax kenn ku ne si noonu ba ngay jébbalu, kàddu yo Seera Faal waxul sëñ Tuubaa rek moom nga nettaliwaat. Jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Loolee nag ba ko Cheikh Rafal waxee ak sëñ Tuubaa ba mu nangul ko ko, ba mu jógee da koo daldi wone si ay jëf, wane ni moom moomatul boppam, sañatul si boppam dara. Kon nag sëriñ bi mi ngi sant taalibe yi si nangu giñ nangu ndigal, fàttaliku gi ñuy fàttaliku loolu leen tënk si sëriñ Touba. Ba tax waxtu sëriñ bi yëkkatee baatam muy baatum ndigal, ñëpp ñu ànd jëfe ko si anam yoo xam ne bu ñu jëfee ba noppi sax dañ naan sëñ bi dolli nu, doyalu nu, ndax duñ doyal mukk seddi na. Ndax jëfe ndigal sëñ Tuubaa moo nuy dundal, moo nuy suuxat. Loolu rek nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Loolu kaddu yi sëñ Amdi Fall moo du mbend la. Xam ne sëriñ bi mi lay sant bu baax, Cheikh Amadou Bassir. Sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal. Sa barke wajur bu baax, sa barke maam ju baax ja, ci barke jëwriñu sëñ Tuubaa da Cheikh Rafal, Yàlla sama borom guddal saw fan, Yàlla sama borom yàggal la fi lool te wéral la. Waaw, loo bëgg a def si yoonu ko sëñ Tuubaa, Yàlla na nga am kattanu def ko. Waaw, yaa ñi nga àndal ñëpp nag.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.